Bu dee kilifay réew mi bëgg nañu mbay mi jëm ci kanam, soppiw doxalin lanu war a def, génn seeni bureau dem ci fi nga xam ne mooy àll bi, jàppale baykat yi. Bassirou Sy, conseiller économique social environnemental, yëkkati yooyu kàddu gannaaw ba nga xamee ni dafa amaloon liggéey ci toolam yi nga xam ne ñoo nekk ci arrondissement Kouthiaba ca diwaanu Sil.
Ñun ñoo ngi fii ci tool yi ci région Tamba, département Koumpentoum, arrondissement Kouthiaba. Fii ma taxaw nii tey mooy samay tool yi may béyee. Man damay béy, damay politique waaye damay béy. Mbéy mi nag maa ngi ko teg ci développement réew mi, ci laa ko teg ndax bëgg réew mi jëm kanam, ndax réew mi kenn ëppale wu ma ci. Ma bëgg ñoo xam ne mbéy moo yor réew, mooy développé réew. Réew mi àdduna yëpp, Amérique fu ne ci àdduna, mbéy moo koy développé, parce que mbéy mooy source développement. Parce que boo lekkul doo mën a jàng, doo mën a faj te doo wér. Kon mbéy moo nekk numéro un. Même njàng mi ñuy wax sax na ci plan bi, waaye man su ma doon yor ab réew tey, mbéy laa def numéro un, parce que mbéy mooy source lépp, parce que mbéy mooy lekk. Boo lekkul doo wér, doo jàng, dooy mën a faj kenn, doo jàng bay xam dara. Kon nañ gën a bàyyi xel mbéy mi. Mbéy mi nag de Macky Sall mi ngi ciy góorgóorlu, waaye des na lu bëri, parce que accompagnement bi moo des ci wàllu technique. Fi mu nekk nii nag matériels yi bëri na, maanaam agriculture motorisée, waaye technique bi ak xam-xam bi des na, parce que nit ñi accompagné wuñ leen. Macky mi ngi def effort, waaye effort yi nag dafa war a am lu ci ànd te àndu ci. Loolu mooy manquement bi. Mooy manquement bi mooy dañuy war a jàngal nit ñi li ñu leen di wax lan la ak nan lañ koy utiliser. Ndax jox nit tracteur, xamul luy machine, xamul luy tracteur, amul fu muy jëlee gasoil, xamul nuñ koy doxalee, te technologie la. Loolu aussi vraiment baax na, waaye nag am na lu ko war a jiitu. Te dañ ko war a def deux niveaux. Am na ñoo xam ne seen doole yegg nañ ci béy tracteur, am ñoo xam ne seen doole yeggu ci. Ndax bu ñu la subventionné tracteur un, yaa ngi fay 8 147 000 francs. Mais koo xam ne mën ngaa béy 10 at mosoo am 1 million, bu ñu la joxee tracteur, noo koy subventionné ko génnee? Mbéy matériel bu ndaw bi nag, muy petit machines yu ndaw yi, yooyu waruñ koo xeeb, parce que loolu mooy liggéey bi nga xam ne, parce que tracteur bu ko seetee, tracteur bu yaa ngi coûte lu mat peut-être 22 millions, 30 millions yu mel noonu. Mais loolu boo ko xoolee ci machine, ci petit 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 matériel bi, dana am ñu bëree, dana couvrir village yu bëree bëri bëri bëri. Li muy def baax na trop, waaye nag na ci boole xalaat yi ñiy béy. Ñu mel ni man nga xam ne damay béy te du ma politicien boo xam ne damay wax nit ki lu ko neex, parce que man politique wu ma ngir lu ma lekk. Yàlla dimbali ma, am naa lu ma lekk, waaye nag li may politique mooy développement réew mi, ndax dama cee bokk, am ci njaboot, am ci ay bokk, am ci doom ñuy béy, may béy. Kon lépp lu koy defar dama cee bokk. Mbéy mi jàmbaar la, waaye des na. Nañu gën a gestu béykat yi te gën a déglu ñi béykat yi, ñu waxtaanee ko waxtaan wu sérieux, jàppale ci béykat yi pour mu mën a jëm kanam. Tracteur baax na lool, waaye nag dafa am lu mu war lu mu laaj. Mën nañ koo organiser ba nga xam ne sax plusieurs villages, mbooloo village bu ne mën nañoo bokk benn tracteur de, waaye bu ñu amee ci condition ñu am ku leen accompagner ci wàllu jàppale, ñu xam dañuy associé di ko am di ci liggéey, ndax tracteur mën naa liggéey lu bëri. Waaye nag façon bi ma koy defee moom des na. Man bu ma président laajoon ci loolu, naa ko jox sama xalaat, wala ministre de l' agriculture. Mbéyum noor dafa, maanaam mbéyum noor képp dafa tuuti ci tracteur. Tracteur war naa mën a béy noor, war na mën a béy nawet. Nit ñi li président bëgg ci wàllu mbéy mën naa am, waaye nag waxtaan bi ak xam-xam bi ak ni ñu ko doxalee moo des. Loolu il faut que ñu waxtaanee ko. Dafa laaj maanaam assise ak béykat yi ci àll bi ba xam liñ bëgg, ndax nit boo koy defal da nga koy laaj li mu bëgg, nga defal ko, nga defal ko.
Gannaaw leeral yi Bassirou Sy yooyee, moom ci jëmi boppam mi ngi fàttali ne fi mu toll nii daal, ñi nga xam ne ñooy def politique daal war nañu xam ne politique kese du métier. Askanu Sil ñoom di sàkku ci nguur gi mu jàppale leen jëm ci wàllum courant ak ci jumtukaayu mbay.
Loolu nag il faut que ñu xam ne dañoo war a futtiku ñun ñëpp liggéey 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 réew mi. Waaye politique rek, wax ju bëri rek, am poste yu dul jeex, yor xaalis bu dul jeex, di gën a arnaqué nit ñi. Loolu du jëmale ko kanam, moo tax nit ñi duñ ko attan mukk. Nañu génn bureau yi, génn Ndakaaru, dem ci àll bi waxtaan nit ñi. Courant bi am nañ ci problème. Macky liggéey na ci lu bëri, waaye li may wax ci tracteur moo ci nekk. Senelec day ñëw installé courant bi, def tous les investissements, poteaux yeeg, fil yeeg, câble yeeg, tout, ba andi ko ci dëkk bi, taal ko, def compteur. Société bu ñëw IRA ñëw abonné ci Senelec. Bu abonné ci Senelec ba pare nag, yow daal di ñëw di fay Senelec, ñëw nag yow di arnaqué ñun villageois yi, defal ñu compteur yoo xam ne da koy jënd di ñu taxé. Nga xam ne yow Koumpentoum, nga xam ne fa la courant Sil bi jógee, Koumpentoum moo gën a yomb courant Sil, te ñun ñuy ay béykat. Loolu est ce que normal la? IRA li muy def man mën naa ko abonné di taxé nit ñi di fay te defuñ benn investissement.
Ñun nag waa Sil, courant bi moom jaaxal nañu, ndax suñ fay seer na, seer na trop. Ñun dañoo mel ni bokkuñ Sénégal, ndax Koumpentoum gii sax ñoo ñu gën a yomb ak fay ak courant. Courant bi dañuy ñëw wax lu leen neex rek ñu fay. Ñun xanaa installé bi moo melu noonu wala nu mu demee, loolu jaaxal nañu. Ñuy laajte ba xam lan la. Léegi nag hôpital bi amuñu garab. Président nañu dimbale ci garab. Dëkku àll lañ yore, sori na lool wax dëgg, waaye nañu dimbale ci fajukaay, nañu dimbale ci ambulance, nañu dimbale ci yoon wi, ndax yoon wi rang-rang lañ amee, rang-rang bi fa mu war a yegg yeggu fa.
Te ay jigéen ku leen dimbale lañ am. Ñun nañu booleeg ministère bi mu di ñu dimbale ci financement yi, ñu liggéey comme jigéeni Sénégal yi.
Di wax sëñ Bass, yow de sa liggéey rafet na. Bu fekkoon lii gouvernement bi joxe de sa loxo la ne, ñun waa Sil duñ sonn. Suñ case de santé yaa ngi nii, amuñ ambulance, yoon yi baaxut. Def yoon bi da waroon naa dem ba Dar Salaam, ba dëkk ba Jolof, te demut fa. Su nit feebaree fii lay ñëw door di xam lu ko yóbbu Koumpentoum. Loolu métti na. Ñun jigéen ñi nag bëgg nañ ko ñu jàppale. Macky, président Macky Sall, nañu dimbale waa Sil yi, na taal lamp yi, defar ñu yoon wi, jëndal ñu suñ gerte gi suñ borom kër yi bay. Ñun loolu lañ soxla.
Waa Sil di sàkku ci nguuru Sénégal yi ñu jàppale leen ba mbayu noor bi moom gën a jëm ca kanam.